Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Pape, ñu ngi lay fay.
Tey nag professeur, mooy deuxième partie vidéo bi ñu doon waxtaanee keroog, muy azoospermie, muy ñi nga xamante ni seen man yu dafa am problème mu spermatozoïde, maanaam seen man yu amul ay walax njaan. Walax njaan yi tax doom mën a sosu moo ci amul. Ba des fois nag dañuy sëy, duñ mën a am doom, te léegi-léegi sax duñ foog ni ñoom la, parce que duñ ko yëg. Waaw, loolu lañ doon waxtaane. Ñëwoon nga nag ci li koy waral, li koy causé ak conséquences yi nga xam ne moom lay indi ci couple bi. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy solution yi. Waaw, solution, comme ne woon nga ay solution am na ci wàllum gàncax. Tey nag vidéo solution la, problème professeur.
Wax sëñ Pape, ñu wax la rek comme azoospermie, comme ni nga ko waxee woon ci problème bee passé, mooy ni nga ko développé rek. Maanaam toujours mooy nit ki day am sperme, waaye sperme bi du am spermatozoïde. Maanaam doom yi nga xamante ni moo tax doom di sosu du ko am. Léegi bu ko defee nag, lan la ngay laaj, yan mooy solution yi ci gën a gaaw? Donc solution bi ci njëkk mooy li ci njëkk a wax ku góor ki mu dal wala couple bi amul doom, mooy ñu dem seeti defi ay analyse ba pare, dem gis médecin yi, def consultation.
Analyse.
Léegi bu ñu defee jëkka consultation ba diagnostic leen ba ni la da ngaa amee azoospermie, mu xam ne léegi nag xam nga sa feebar, ci lay gën a mën a neex a faj.
Dëgg la.
Nga xam ne léegi faj bi nekkatul tâtonner, ci lay gën a yombe.
Ci lay gën a yombe.
Su la neexee sax ku jigéen bi bu waaw mën na bañ a faju, yow rek yaay faju, te di nga xam lan ngay faju, nga xam ne sa man yu mu amul qualité bu baax. Léegi foofu nag liñ ci njëkk wax mooy, Pape, comme li nga daan wax rek la ñuy delluwaat nit ñi, mooy régime alimentaire bu baax, lekk gu baax muy première saafara bi. Mooy lekk boo xam ne day riche en fruits, surtout day riche en fruits. Xam na ngay faral di lekk fruits yu bari. Kooku moom la ñuy njëkk a digal ki nga xamante ni dafay amee azoospermie mu di ko def, muy ay fruits yu bari ak ay légumes.
Waaw.
Waaw, donc dañuy faral di lekk fruits yu bari ak légumes yu bari. Légumes nag buñ ko wax toujours yu ñorul yi moo tax ñuy wax, comme ni ñu ko doon waxee crudité bi.
Waaw, crudité.
Waaw, donc yooyu moom def naa ci ay vidéo ba nit ñi comprendre nañ.
Waaw.
Di faral di lekk tamit du ñuy wax jën.
Waaw.
Jën baax na ci. Di faral di lekk jën ak ay céréales.
Jën bi, xaaral balaa ñuy sori, jën bi jënu na jënu jën bi, jën buñ def nan?
Jën bu ñu lakk rek wala
Parce que ceebu jën a ngi ci de. Nit ki mën na xalaat ne ah, pourtant c'est bon kon, parce que man maa ngi lekk chaque jour ceebu jën laay añee chaque jour.
Ci ceebu jën waaw.
Fekk na jënu ceebu jën taxul ngay wax, loolu laa ci sóoraale.
Waaw, jën ceebu jën moom taxoon ñuy wax jën, non, jën yi ñu lakk nii rek, comme jën yi ñu lakk moom xam ngeen ko ni ñu koy def.
Voilà. Poisson braisé.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Voilà.
Donc yooyu mooy tax ñuy wax di lekk ay céréales aussi. Céréales buñ koy wax mooy lépp loo xam ne pepp ah.
Pep. Pep.
Waaw, dugub laa yu demee noonu, genre yooyu gis te boo seetloo gis na suñu mag ñi yooyu lañ gënoon a dundee.
Waaw.
Surtout nag waxoon nañ ci fruits yeeg légumes yi, mais surtout dañuy insister ci lu mel ni avocat.
Avocat.
Waaw, avocat baax na ci moom trop.
Léegi bari na fi, dañ koy jaay.
Waaw kay, bari na fi. Gis nga moom it nga xamante ni yow dem nga ci médecin bi, mu consulter la ni la sa walax njaan bi moo am problème, muy problème azoospermie. Donc mu del consommer avocat bu bari, di ko lekk lu bari. Di jël ay vitamine C. Vitamine C, waaw, vitamine C duñ ci ñëwaat, defoon nañ ci vidéo.
Vitamine C.
Ku bëgg a xam yan, bu fekkee mënoo am vitamine C nii ci yi ñuy jaay ci pharmacie, am na garab yoo xamante ni riche na en vitamine C ci fruits yeeg légumes yi. Am na yoo xamante ni riche na en zinc, en B12. Xam naa B12 bu ñu egsee ci B dinañ leen wax yan aliment la, dinañ ci ñëwaat. Donc yooyu baax na ci. Thé vert, thé ataaya bi ñu defoon ci émission bee passé, di ko jëfandikoo, moom it baax na ci.
Waaw.
Mais nag comme nañ ko waxee woon, Pape, maa ngi nuyuwaale benn kii, benn waay bu mu woo keroog bi ñuy def ataaya.
Waaw.
Nee na dafa seetaan émission ataaya, fekk doom ji ataaya rek, mun ko arrêté, defal ni ko professeur waxee. Nee na waaw, daan may woo nag, ñu waxtaan ci lu yàgg nag, ndeysaan, macha Allah.
Bu ko tàmmul day compliqué de.
Mun ma nag nekkate àddina nii la. Ma ne ko waa gis nga de, lu bëri dañ koy jëfandikoo rek te fekk nañ koy jëfandikoo moo baaxul.
Ni ko defee du baax.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na daal mu ni doom ji nag dee ko defee nii ko professeur di waxee.
Waaw. Boo bëggee mu faj la.
Waaw, macha Allah. Waaw, bu bëggee mu faj la, waaw kay.
Voilà, parce que neex ak lu togg lu neex ak togg luy faj bokkuñu.
Bokkul. Bokkul, waaw. Ñun nag Sénégal lu neex rek moo ñuy itteel, moo tax du ñu am benn vitamine.
Voilà.
Donc bu ko defee thé vert boobu ñuy wax, thé boobu ñu ci waxtaane woon, moom it baax na ak ni ñu ko waxtaane woon. Boo fekkee mën nga seetaan vidéo yi ni ñu ko waxee woon, nga defee ko noonu, moom it baax na ci azoospermie. Bu fekkee ay lu mel ni ay épices, mooy yi nga xamante ni dafa xaw a saf tuuti, lu mel ni jinjeer exemple.
Waaw.
Lu mel ni jinjeer wala lu mel ni petit cola wala lu mel ni xorom polle, yooyu tamit bu ko nit ki di jëfandikoo baax na ci azoospermie boobu ñu doon wax. Xabatu sawda moom it baax na ci trop, waaw, surtout boo ko jaxasee ak lu mel ni lem, moom it baax na ci di ko utiliser lu bari. Donc am na yoo xam tamit mag ñi daan nañ ko faral di jëfandikoo, lu mel ni gerte gu ñorul, gerte kemb.
Gerte kemb.
Gerte kemb di ko yëy lu bari, moom it baax na ci. Ndoxu koko, defe naa su bi ñuy def koko daa mel ni waxoon naa ko ci.
Waxoon nga ko si.
Waaw, ndoxu koko aussi am ko di ko jël di ko naan noonu, moom it baax na ci. Donc da ngay gis ni Pape, kon azoospermie garab yu gàncax yi ko mën a faj bari na déjà.
Lekk ku baax da koy saafara.
Waaw, lekk ku baax daal mooy la.
Lekk ku baax.
Da koy saafara. Donc bu ko defee nag nit ki tamit di réduire, am yoo xam ne da koy war a moytu, muy lu mel ni ay stress.
Waaw.
Waaw, stress surtout. Gis nga ki gën a naqaree faj moom mooy ko stressé moom. Stressé moom pour nga faj ko c'est tout un problème. Bu ko defee yooyu da koy bàyyi, di faire sport, di def ay sport.
Waaw.
Sport maanaam di yëngatu, soit moo xam dox la, dox bu bari, wala daw wala yu demee noonu. Éviter tamit li ñuy wax alcool. Bu fekkee nit ki dafa am azoospermie, lu mel ni alcool, muy sàngara yooyu, ak tux mu bari sax. Bu fekkee nit ki am na ko mu tamit mu bàyyi ko. Mais tamit mu dem faju ji li ñuy wax siti tamit. Waxoon nañ ko sànq.
Waaw.
Bu fekkee yooyu tamit dal na ko tamit, na dem wuti ndoxu siti bu baax, parce que tamit mën na ko indiwaal, mooy li ñu waxoon sànq. Mën naa am qualité sperme bi tamit. Mooy tàngaay boo xamante ni.
Waaw, mooy rey kii.
Mooy rey mi ko kii spermatozoïde. Su ko defee nag loolu, bu fekkente ni ndoxu, waaw, bu fekkee tàngaay woowu nag moo da koy rey, dem faju ji ndoxu siti da ci tere. Donc en général daal, yooyu mooy solution yi nga xamante ni moom ku ko def ñoom Yàlla mën na cee dimbal, defal la saafara.
Dëgg la. Xam nga loolu c'est kii, parce que bu fekkee ni comme ni nga wax, mi ngi nit kaa ngi lekk-lekk yu baax, muy produire qualité, di produire spermatozoïde yu baax, mais mu am ndoxu siti, ndoxu siti bi di rayaat affaire Kon bu fajee ndoxu siti bi rek, problème rek Voilà.
di rayaat affaire yi, waaw. day réglé. Ndox siti bëri na problème yoo xam ne bu ko réglé rek, problème yu bëri mën na réglé wu ci doomu aadama quoi.
Loolu c'est vrai. Stress bi tamit c'est logique, parce que stress, waxuma la sax moom azoospermie, stress mën na tax sax nit ki du mën a sëy.
Waaw, stress moom.
Am na bu ñu stressé sax seen ni ñu war a conditions yi war a réunir pour ñu mën a sëy du mën a am.
Duñ ko mën a am.
Ñu bari bu ñu leen mayee seet, loolu da leen di dal.
Xam nga Pape, cerveau mooy lépp sax, même bu dul awra bi rek, maanaam c'est-à-dire cerveau mooy commandé, c'est-à-dire genre commande la, comme nga yor sa télé. Exemple mi ngi mel ni nga yor sa télé, yor commande bi. Bu commande bi fonctionné wul rek, te yaa ngi à distance, pour télé bi du mën a fonctionné. Soo bëggee yokk du dem, bu bëggee wàññi dem, fekk kii bi moo am problème.
Stress ba bloqué na signal bi.
Moo bañ a signal bi. Noonu la stress nag, noonu lay demee en général. Parfois man dinaa am malade yoo xam ne sax di ngay gis ni ñii psychologiquement garab mënu leen a faj. Yow man dina ba koy xam, damay xam ne ñii garab du leen faj, ñaan du leen faj, dara du leen faj, ñoo mën a faj seen bopp, parce que dañuy jël problème bi def ko fii ba yanu ko ba nga xamante ni moom dañ koy xalaat à 100%. Loolu pour nga dindi ko ci day jafe si ñoom, parce que dañ koy xalaat. Waaw, li olof di wax ni ma ragal boo ko takkee bët yi sax day gis.
Day gis. Dëgg la, parce que la muy gis ci xel mi la.
Ci xel mi, waa kay, mi ngi noonu li muy imaginer.
Dëgg la de, dëgg la, lu leer nga wax rek. Waaw, waxtaan peut-être des fois waxtaan dina soulager ay nit ci stress.
Stress moom su la waxtaan rek moo koy dindi en général, waxtaan rek.
Waxtaan ki dalal ko.
Waaw, dalal ko, loolu 90% yi loolu la. Mais du garab du kii, mais 90% yi waxtaan bi la ak accueillir ni ñu koy waxtaanee mu ba lu bëri nekkoon ci moom. Gis nga parfois nit dina mer. Dina mer, mën a sax rey nit.
Waaw.
Wala mu jàpp dara ci xolam. Mën na ko jàpp ay at. Mën naa dem ba xaru. Mais tamit un jour mën na ñëw, bu ko gis nga bu ko génnee ba wax ko ba génnee ko rek, ba mu deñ ci moom rek, doo daanaka da nga gis ni Day giif, waa kay, fekk li nekkoon ci moom deñ na.
day giif. Dëgg la, dëgg la.
Noonu lay demee nag. Donc bu ko defee stress loolu mooy problème bi. Donc loolu mooy Baaxul, waaw.
Stress baaxul. Dina tere sax nit di tëdd du mën a nelaw.
Waaw kay, waaw.
Stress yàlla nañu ci Yàlla musal, baaxul. Te léegi dafa yomb ndax problème jafe-jafe àdduna yi dañoo bari.
Ñoo bari, waaw.
Stress léegi dafa yomb. Yomb. Yàlla baax na, musal.
Yàlla baax na,
Xam naa professeur, kon fekkee am na loo ci bëgg a sànni ñu tàggatoo ba vidéo bii di ñëw, nga xam ne bëgg nañu waxtaane li nga xam ne mooy xorom polle.
Xorom polle.
Xorom polle, yan vertu la am ci wàllum wér-gu-yaram ak nu ñu koy utiliser.
D'accord, incha allah. Pape, ñu ngi dellu di nuyu di sant ñëpp daal.
Di leen ñaanal rek Yàlla liñ fi joxe lépp, Yàlla ci Yàlla def barke. Donc luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko rek. Waaw, Yàlla baax na daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.